Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu del ci waat ak suñu vidéo tey di wax ne gannaaw suñu vidéo bi passé woon, fa tabarakallahu, ñu ngi ñëw ak yéen ci beneen. Beneen bi nag mooy rek ñun amuñu kudut Seydi El Hadji Omar Ndaw ak njobootam. Ku laal banqaas boobu laal nga ñu, ku leen fonk fonk nga ñu. Doom aadama nag doom aadama la, doom aadama bu nekk mën nga juum, mais soo juumee nangu say juum rek ñu nangul la ko. Fa tabarakallahu, démb émission bi jàll ci télévision bi, xañ na li ne ci xol yi moom pour nga wàccee ko dana xaw a jafe, waaye émission démb bi moom fa tabarakallahu bég nañ ci ñaari anam. Benn anam bi mooy Seydi Ibrahim Ibnu Muhammadul Muntaxa Omar Ndaw teew na fa teew bu mat teewukaay, tey ànd ak yaru kër ga, ànd ak dignité ba, ànd ak xam-xam ba, ànd ak dal ga. Loolu lu ñuy sant Yàlla la subhaanahu wa taala, ndax lépp lu mu fa wax rek ci alquran la ko teg. Beneen bi mooy itam ki nga xamee ne Yàlla dogaloon na mu juum, nangu na ne mu juum, jéggalu na. Ab julli la comme ñun, li ko dal mën nañu dal. Wante li may wax di ko dénk sama bopp, di ko dénk képp koo xamee ne bokk na ak yow Seydi El Hadji Omar Ndaw ak njobootam, ñu nekk seeni taalibe, guddi ak bëccëg ñuy daw pour ñoom, di xaar seen digal ci lépp lu ñu digal ñu nekk ca loolu, lu ñu tere ñu bàyyi loolu. Amul lenn loo xamee ne ñun danañu ko xeeb su ko nit bëggee wàññi ci kër daraja jo ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw. Lépp it lu mu néew néew bu ko nit bëggee yëkkati ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw day nekk lu rëy ci ñun. Ñu ngi siyaare waa Taayifatu Daaru Salaam ndax seeni xitte ñoom itam ci bi mbir mi xewee seen taxawaay. Mohamed Dieng ñuy koy gërëm lool di ko sant, waaye ñoo moom ñoo bokk kër gi. Ku xamoon baayam rek nga xam ne ñoo bokk kër gi. Wante li may wax mooy lenn, mooy ñun taalibi Seydi El Hadji Omar Ndaw ak fépp fu ñu nekk ci alam bi, ñun nañu tegee ci li Seydi El Hadji Omar Ndaw nekkoon, muy kitaabullahi wa sunnatihi wa sunnati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nañu roy jikko ji nga xam ne moom la Seydi El Hadji Omar Ndaw doon dund, nañu roy itam jikko ji nga xam ne moom la njobootam di julli, moom la njobootam di dund. Ku nekk xam na, xam ngeen li ñuy dund ñoom. Ñu ngi ca téereb Yàlla ba, ñu ngi ca jàkka ja, ñu ngi ca askar ya. Kon lañuy def ñun mënuñu ko, waaye nañ xaw a jéem tege ci seeni tànk. Suñu jéemee rek Yàlla danañu dimbale. Képp koo xamee ne taalibi Seydi El Hadji Omar Ndaw ak foo mënta nekk ci alam bi, am na loo xam ne kenn waru la ci fekk, waaye am na loo xam ne ku la fa fekk dana xam ne yaa ngi ci la nga bàyyi gannaaw. Moo xam ci biir Sénégal nga nekk, wala ci biir Afrique, wala ci Europe, wala ci Amérique. Ndax ñun dañu nekk taalibe yoo xam ne dañu fóot.